Ñu ngi woote jàmm ci élection locale yi ñuy jëm. Donc loolu moo surtout, loolu dafa am message bu dafa am solo. Ñu ngi woote jàmm, ñu ngi woote vraiment que nit ñi ñu xam ni élection la, day jeex. Fii takkusaan bu ne am na fi. Donc lu loo fi gis rek dafay jeex. Donc bu mu ñu jaral yenn yi, bu mu jaral ñuy ñaaw, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Élection day jàll, ñooy bokkaat jotaay, ñooy bokk ataaya, ñooy bokk tit. Donc bu ñaawee, xëy na peut-être suba bu ñu gisante, ku nekk di nga am gàcce wala di nga taf si gémmiñ. Bu leen benn leader jaral sànnante ay xeer wala toj ay bopp. Ñi ñuy weesu nañ foofu. Am nga ki nga faral, am na loo gëm, am na li tax nga gëm ko, yaa xam, àndal ak moom ci loolu, mais ci njëkk ak teraanga. Ñu xam ne réew mi réew mu démocratie la. Ñu xam ne réew mi ku si nekk nag am nga sañ-sañ mën a far. Fii kenn terew ñu kenn far, waaye nag booy far, nga far, nga ànd ci ay valeur, ci ay principe. Ñu xam ni élection yi le 23 la, mu jeex, ku gañe ñu xam ne Yàlla moom la ko jox, ndax Yàlla mooy xool ku ko neex. Njiit du ñëpp ko mën a doon, Yàlla mooy tànn ku ko neex def ko njiit. Ku ñàkk, ñu xam ne ñàkk nga, ñu encouragé la, xam ne da nga demoon wuti ji rek, mën nga see am, mën nga see ñàkk. Xale ndaw ñi nga xam ne ñooy topp nag politique yi ci ginnaaw, ñu xam ni politique topp ko neex na, baax na, ku nekk mën nga gëm sa leader, waaye na nga dem ak sa xel, bañ a dem ak sa xol, ndax day jeex. Ndax suba aussi tamit ñi xam ne ñoom it aussi war nañ doon ay leader. Nit ki waroo nekk rek ci ginnaaw, ci ginnaaw, ci ginnaaw ba kañ? War ngaa mën a suba yow nga dem ba am ambition war a laaj dëkk bi. Mais nag su fekkee da nga doon taal di sandi xeer, xalaatoo laaj dëkk bi suba. Donc suba du añ du reer, waaye lu moto sër la. Ñu ngi wax ndaw ñi yëpp à la non violence, ñu xam ni élection la, ça passe, que le jeu démocratique soit respecté. Jërë ngeen jëf.
Bu kenn yof yof,